Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañ koy door rek enquête bu am solo bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo def ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànkoon nguur gi ci nguuru ko Macky Sall. Jamono ji nag lii di Cour des comptes rek daat na ciy taxaw rek xar li nga xamante ne moom mooy tànku tubayam nag ngir jëf du nu mel nag ñu daal di xool rek fan la mën a féetee. Ñetti ancien ministre des finances ak benn directeur ak benn haut responsable bu trésor ñu ngi leen cay tudd nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal ay théorie ya ñu tegoon la, maanaam daal ay ndëgg sërëx yoo xamante ne rek ancien ministre des finances yi jotoon nañu ko teg. Bu ñu sukkandikoo ci source bi nga xamante ne daal dinay jege boobule dossier, jébbal na ko nag parquet général. Xibaar bu nu mel nag suñu natangooy Source A ñoom ñoo ko daal di fësal. Ne nañ nag boobule dossier, ginnaaw bi ko Source A lañ bëtee ba noppi nag, daat nañ ciy gis ay personnalité yu bari yoo xamante ne rek ñetti ancien ministre des finances ci la ñu bokk, benn un responsable bu trésor ci la bokk ak benn gestionnaire des comptes de dépôt yoo xamante ne rek ne nañ dafa laalee ci yëf yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii moo ñu yóbbee nag déficit bi ñu nekk ak bor bu bari bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy am ci diirub 2019 jàpp 2024. Di révélation yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes. Boobu les rapport nag ñu ngi ko publier woon niki février, waaye nag daat nañu jébbal parquet général bi ci kanamu chambre bi nag ab disciplinaire financière boo xamante ne rek ne nañ daal bu ñu muytulee nag ñañ cay tudd rek mën nañ leen ca topp. Ba tey rek bor bi nga xamante ne rek ne nañu daal jot nañ ko jël te jaaruñ ci procédure bu légal. Boobu lee bor nag ne na daal ci turu état lañu ko lebee, waaye nag jaaruñ benn yoon rek ci comité national bi yor wàllu bor public, ñu dippee ko CNDP. Mu nekk ab organe boo xamante ne rek ne nañu daal journal bi moom moo ko daal di xamle. Moom nag dafa daal di rek reprendre at njeexital yi nga xamante ne moom moo tukkee ci Cour des comptes. Ba tey suñu nattangooy Source A nag ñu ngi ñuy daal di xam ne rek que ne yooyu les signatures dañ ko doon def ci ab lettre confort boo xamante ne rek ci convention de financement jaarale ko ci yenn banques yi nga xamante ne rek fa lañ ko doon jaarale ngir mën a officialiser nag yooyu les financement ak projet de développement, waaye mosunoo jaar rek ci loi des finances. Ba tey Cour des comptes moom ci jëm boppam rek daal ni xusani nag ginnaaw bu mu soupçonné ne boobulee xaalis nag dañ ko daal di liquider, dañ ko daal di retirer en liquide, maanaam daal xobet xobet la ñu daal di jotee boobulee xaalis. Naam sax léegoo léeg ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëpp boli valise yi nag ñoom lañ ko jox sans ñu jaarale ko ci transitaires yi wala sax ci trésorier général bi. Mu nekk ay gestionnaire yoo xamante ne rek compte dépôt bu nu mel nag ne nañ daal moom moo daal di valider yooyu les paiements nga xamante ne rek am na ci ñenn ñoo xamante ne rek ay ministre lañ ba naam sax ñoom ñooñu nag ñoo doon joxe ordre trésorier général ngir procédure décaissement bi nag mën a am. Ñu gis ne rek mbir mu nu mel jaarul yoon benn yoon, mu nekk ab système boo xamante ne rek bu ñu maquillé la. Tey jii nag moo yóbbee réew bi di Sénégal nag ci guddi gu bët setagul, ñàkkum xaalis ak bor ba fees dell. Beneen point sensible bi nga xamante ne rek suñu nattangooy Source A daat nañu koy fësal moo di manipulation bi nga xamante ne rek jot nañu ko def ci présumé déficit budgétaire ngir respecter nag artificiellement critères yi convergence yu Union UEMOA ak engagement yi nga xamante ne rek jëloon nañ ko nag jëmale ko ci FMI ak benn directeur nag ñu ngi ko ci tudd. Moom nag dañoo daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam ci ressources extérieures yi ak pré projet yi, rawatina financement yi nga xamante ne rek doon nañ ko joxe comme partenariat di ko jaarale ci Banque mondiale yeeg BAD ak AFD niki 2023 nag, ginnaaw document officiel bi nga xamante ne rek daal di woon nay génn, mu toll ci 434,9 milliards de francs CFA yoo xamante ne jotoon nañ ko décaissé. Montant réel bi nag ne nañ 1131,6 milliards ci suñuy koppar la. Mu nekk manœuvre boo xamante ne rek tey jii dafa daal di wàññi nag boobulee bor nga xamante ne rek tey jii daal nay jur ab déficit budgétaire. Ba tey journal bi rek ma ngay daal di xamle que ne nag yooyu le bor ñu ngi ko doon jaarale ci ay banque ak ay bons obligatoire bu trésor, mu nekk manière ngir légaliser ko nag mën a jot rek ci yooyu le koppar, ndax yoon dafay daal di def liggéeyam ak lépp lu mu ci munti doon nag. Jamono ji daal mën nañu wax ne rek bal bi jamono ji mu ngi ci camp yoon. Boo ñu moytulee nag dinañu wéyal rek ay topp ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci laalee, rawatina ñetti ancien ministre yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ay argentin bu état la ak benn directeur ak ay gestionnaire yu bari yoo xamante ne rek tey jii ñoom ñooñu nag daat nañu bokk ci boobule bor. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci rencontre bi doxoon ci diggante SAR ak APIX, convention des vues pour conduite des projets stratégiques ci cadre gën a ñoŋalaat collaboration interinstitutionnelle bi nga xamante ne rek dal na am. Kii di monsieur Mamadou Ayib Diop, nekk directeur général bu Société africaine de raffinage di SAR, daat nañu koy gis mu ànd ak délégation bu mucc ayib, daal di amal ab tukkib nekkee Nemmeeku ci ki nga xamante ne moom mooy monsieur Bakary Sega Bathily mi nekk directeur général bu APEX SA, agence pour la promotion des investissements et des grands travaux. Mu nekk rencontre boo xamante ne rek dina may ñaari directeurs yooyu yëpp ñu daal di jokkalante ci alignement ak vision bi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene am ngir nag projet stratégique nga xamante ne rek tey jii mënta ñàkk ci attractivité bu réew bu Sénégal. Naka la ñuy xool rek ba daal di am li nga xamante ne rek moom mooy boobule attractivité ci wetu investisseurs yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci njiitum réew mi nag, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay seede nag ginnaaw génn ko àddina ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Badio Camara. Moom ci jëmmi boppam rek prestation de serment moo ne ma ngi koy seedal moom njiitu réew mi nag ci lu kii di Mamadou Badio Camara mi nga xamante ne rek nekkoon na figure magistrature bu Sénégal, daal di àdduna nag niki démb ci alxames ci diwaan bu Ndakaaru, ay atam toll ci 73 at. Danañ nag mi ngi gane si àdduna niki 9 fan ci weeru avril ci atum 1952 ca diwaan bu Ndakaaru. Nekkoon magistrat depuis 1977, nekkoon na tamit juge suppléant bu cour d'appel bu Ndakaaru, bu substitut du procureur bu Dakar, Diourbel, Kaolack ak Ziguinchor. Nekkoon na tamit secrétaire général bu cour de cassation, procureur général laata rek muy nekk premier président de la cour suprême. Nekkoon na membre conseil constitutionnel ci atum 2022, nekk président conseil constitutionnel atum 2022 jàpp 2024. Nee na nag ma ngay jébbal njaal njabootam, doomam ak ay jegeñaaleem ñi nga xamante ne rek tey jii bàyyi na leen fi, waaye nag dinañ garder bu baax image magistrat bi nga xamante ne am na ko, waaye nag ci xarañteefam, ci ëmblam ak ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne rek doon na ko liggéey. Mu ngi cay jébbal njaal nag njabootam, di ko ñaanal rek moom mi jiitu, Yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana, di kaddu ki fi nekk président de la république di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci Néné Fatoumata Tall. Nee na kii di Macky Sall nag dara terewul koo ñëwaat ci réew bi di Sénégal, di ay kàddoom ginnaaw nag bi ñu ko dalalee ni ki démb ci alxames ci plateau émission bi ñu dippee Camp contre Camp. Moom Néné Fatoumata Tall, bokk ci membre secrétariat exécutif bu Alliance pour la République di APR, daat nay àddu rek wax ci situation réew mi. Nee na nag kii di président Macky Sall bu ko neexee rek yaataayu mbéy ci réew bi di Sénégal, saa yu ko safee rek mën na dugg fii, di kàddu kii di Néné Fatoumata Tall. Ginnaaw ba mu fàttalikoo nag kii di Macky Sall nag mi fi nekkoon président de la République daat nay am sañ-sañu réclamer justice, te naka noonu nag moom ci jëmmi boppam rek en tant que statut bi mu amoon di ancien président de la République, nekkatul nag n'importe qui. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek bu ñu bëggee àtte président ba woon, faw rek ñu daal di xam ne rek moom moomu nekkul n'importe qui, di kaddu kii di Néné Fatoumata Tall. Moom nag yemul ci wax, daat nay wax accusation yi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy jiiñ ak mauvaise gestion yi te amul justification, amul topp. Dafa daal di gis ne rek tey ji amul benn motif bu valable boo xamante ne rek kii di Macky Sall nag dinañ ko tere mu dugg si waat ci réew bi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo rek ci fi nekkoon ancien président, nekkoon fi tamit ministre, di Néné Fatoumata Tall, ne kii di Macky Sall nag am na sañ-sañu dugg si waat ci réew bi heure bu ko safee ak heure bu ko soobee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu wax ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek ma ngay kañ nag ilimaanu jawlin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ne na ki nga xamante ne moom mooy premier ministre nag moom moo gën a respecté pencum ndaw réew mi ci histoire Sénégal, di kaddu yi député bi di Guy Marius Sagna. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal lekk ci page Facebook am, ginnaaw nag bi mu fësalee que ne kii di Ousmane Sonko moom ci jëmi boppam rek moo nekk premier ministre boo xamante ne moom moo gën a respecté nag, gën a fonk pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Te mbir mu nu mel nag dinañu ko bind rek ci taarix réew bi di Sénégal, moom premier ministre bi nga xamante ne rek moom mooy yàgg respecté li nga xamante ne rek moom mooy réew bu Sénégal, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy def. Ne na kii di Ousmane Sonko nag dafa daal di exiger ci génn règlement intérieur bi lépp luy fraude ca pencum ndaw réew ma. Moom Ousmane Sonko ci diirub 5 weer kese nag ñëw na lu toll ci ñetti yoon foofa ca pencum ndaw réew ma ngir nag teewal fa askan wi, ginnaaw ba mu gisee ne rek ña fa nekk askan wi lañ fa daal di nekkal. Mu nekk nag 15e législature boo xamante ne rek mbir mu nu mel ma ngi fay soog a xew, di kàddu kii di Guy Marius Sagna. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.